Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عما سن أو فرضا. بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu nekk, muy weeru ngëneel, waaye di weeru yërmande ak weeru goreel ay jaam jaam Yàlla ci sawara. Ñu leen ci ziyaare waat bu baax a baax, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla sunu Borom lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla ak lépp loo xam ne aw yiw la rek, Yàlla sunu Borom làqal na ko fu yàqu léegi. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi alxalifatul aam li tariqati muridiya, Cheikh Mahamadul Muntaqa. Ñu koy ñaanal Yàlla sunu Borom mu yàggal ko fi ba mbooleem naa li nga xam ne naalal na ko lislaam, waaye naalal ko sëriñ bi, Yàlla sunu Borom kàttanal ko ba mu eggale ko na mu ko bëggee tam, dañoo ànd ko ak ñoom, dañoo ànd ko ak moom. Noonu la ñuy siyaaree kilifa barab bi nga xam ne moo waral jataay bi, muy Sëriñ Abdou Lahad Bousso. Moom it ñu koy ñaanal Yàlla sunu Borom gën koo dëgëral, gën koo kàttanal ba mbooleem te yéene yi mu yéene ci dëkk bi ci wàllu xam-xam, Yàlla sunu Borom dëgëral ko ba mën koo eggaleel boppam dañoo ànd ko ak moom. Comme ni nga xamee ne noonu lañ ko doon defee bi nga xamee ne weer wi dugg na ba léegi, ci dundal weer wi ci ay jataayu xam-xam. Comme ni nga xamee ne dañuy wax ne, ni sëriñ bi waxee ne gan moom, gan weeru koor moom gan la boo xam ne dañ koy berndeele ci ak topp Yàlla, mukarraman bi xila taawaati wa sadadi. Moo tax boobu ba léegi daara ji di dundal koor gi ci ay jataay yoo xam ne benn ci bu mu ci mën di doon rek génnul topp Yàlla, waaye génnul it nu ñuy fexee ba nit ñi di gën a mën a jubal. Ci biir jataay yooyu ñu am ci jataay boo xam ne jàpp nañ ne dina am solo lool ci wàllu soññe ak wàllu jàngale. Muy ñu ci wala ñu ci ànd ak sunu mbokk di Sëriñ Cheikh Khadim Mbacké, nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne jaar na ci daara ji, ndax mën nañoo wax ne li ëpp ci am njàngam fii la ko defee, ba ci njàngum alxuraanam fii la ko mottale, njàngum majalis moom lépp ci daara ji la ko defee, ba ci atum 2009 ci la fi soog a bàyyi ko di dem réewum Soudan, ba ci atum 2011 mu jógee fa dem Tunisie. Ci Tunisie boobu fa la jàngee ba mën nañoo wax ne am fa licence am atum 2015 ci la ñibbisi ba am xam-xamam màcc jëm ci wàllu alxadaar al islamiyya. Suñu Cheikh Khadim moomu moom la ñu war a àndal tey tomb tey bi nga xam ne moom lañ tànn war ko waxtaanee, muy aljamaatu hiya al xal, maanaam mbooloo mu ànd mën naa saafara lu nekk ci tënk bu gàtt. Waxtaan woowu nag ñu ngi ko war a ànd ak moom, muy waxtaan woo xam ne jàpp nañ ne indi nañ ko ci jamono, waaye jàpp nañ ne it waxtaane nañ ko heure bi ñu ko war a waxtaane. Kon xam naa dañu bañ a guddal ci dalal bi rek, fas yéene bàyyi si Cheikh Khadim mu dugg ak ñun ci tomb bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane. Ñu koy ñaane Yàlla sunu Borom defal ko tawfiq, jàppandalal ko ba ni mu ko bëgg a waxtaanee mu defee ko ni mu ko bëggee. Kon sëñ bi, bismillah, tafaddal.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله وكرمه ورحمته يقبل اليسير من العمل ويغفر الكثير من الزلات. والصلاة والسلام على من اكتملت برسالته الرسالات وختمت بنبوته النبوات، Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi yub'asuun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, dolli sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim, ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, naal yu rëy yi mu am ci liggéeyal Cheikhul Xadim, Yàlla na ko matale te fekke ay ati at yu bare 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 bari te ñu fekke ko ñu nit. Ñu wàcc ba ci buqaa al mubaraka bi nga xamee ne ñu ngi ci, nuyu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamee ne cheikhana wa xudwatana, di ko siyaara bu baax a baax, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom ngir mu jàllaleel ñu ko ci mbooleem képp koo xam ne nii teew na ci jotaay bi, wala mu di ñu diglu wala mu di ñu seetaan. Mbégte nag lañu am, sharf kabir, ci teew fii, ñu jox ñu mawdu boo xam ne nii nee nañ ñun ñoo ko war a waxtaane. Xëy na loolu mbaaxug ñi ko def la, waaye am na ay boroomi xam-xam yu ne ci jotaay bi, wala sax ci bërëb bi, wala sax ci dëkk bi, ñoo xam ne nii bu ñu jëloon thème bi waxtaane ko dina gën a jote. Waaye xëy na yaakaar ji nga xamee ne moom lañ am ci ñun ba tax ñu jox ñu ko, Yàlla na ko Yàlla matale. Sëriñ Modou, daanaka thème bi nga xamee ne moom la ñuy wax aljamaatu hiya alxall, moom la ñu war a waxtaane. Bokk na ci baxs ilmi nag, booy waxtaane dara da ngay taxdiid al mafahim, mooy baat yi ngay waxtaane danga koy leeral, wax baat bu nekk moom mooy lan. Loolu moom mooy tax ba doo juum, waaye loola it moom mooy tax ñu mën a jàppee baxs bi baxs ilmi. Aljamaatu ci luga al arabiya la, baat la boo xam ne ni arabiya la. Am na yeneeni baat yoo xam ne nii moom moo méngoog moom, te buñ ko waxee lan cay jublu moog li ñuy jublu aljamaatu ñoom ñooy yem. Danañ wax taifa, ñu dellu ci Alquran mu ne: wa in taifataani min almuminina iqtatalu. Dinañ ko wax fi'atun. Ñu dellu ci Alquran mu ne: fi'atun xalilatun xalabat fi'atun kathiratun bi iznillah. Moom nag mbooloo la ñuy wax, dañ naan mbooloo, aljamaatu dañ naan mbooloo. Français dina ko wax communauté, wala mu di ko wax clan, ak yeneeni baat yoo xam ne nii yuñ ci mën a tudd la. Moom mbooloo nag dafa am loo xam ne nii moom la ñuy gis ba tax ñu ne mbooloo ngi nii. Bokk na ci moom mooy fu ñu tuddee ñaar ba ñett ci alxadaara al arabiya wala ci alluga al arabiya, ñu mën a jàppee ne mbooloo ngi nii. Bu fekkee ne ñett la, nga xam ne maanaam dañuy wàññi benn, ñaar ba ñett, ñu ne mbooloo boobu. Bu fekkee ne civilisation français rek moom ci làngam, bu amee ñaar dafay jàpp ne mbooloo am na.
Looloo tax booy xool ci li ngay gis ci antuma, antun wala antuma, huma yu demee noonu, loolu doo ko fekk ci français. Moom il avec s lay wax wala elle avec s, mu jeex. Su ko defee kon, ngir ñu tuddee ne lii mbooloo la, mooy dañuy am ñett. Waaye ndax bu ñu amee ñett rek dina doy ci ñu ne mbooloo ngi nii? Wala mënees na ko jàppee mbooloo, waaye ndax mbooloo miñ bëgg mu nekk mbooloo moom la? Dinañ wax ne ngir mu gën a leer, dañ naan fu ñu amee ñett dafa am ku ñuy jiital mu nekk ci sunu kanam, ñu topp, ñun ñi ci des topp ko. Su ko defee bu boobaa nag dafay am loo xam ne nii moom moo tax, wala moom lañ teg ci sunu kanam, ba tax ñu ne nag waaw kay, lii mbooloo la moo xam ne nii, wala ñu ne jamaatun muayyana la, maarufa, nga xam ne dañuy bokk benn hadaf boo xam ne nii moom mooy bi nekk ci sunu kanam. Te mbooloo moomu it dañuy bokk benn gisin goo xam ne nii it moom la ñuy teg ngir dox jëm ca. Moom mbooloo nag dinañ gis ay mbir yoo xam ne nii dañuy wax ne ngir ñu defar ko, faw mu ànd ak yooyu. Mu am ay mbir yoo xam ne nii it ngir ñu defar ko, faw yooyu dañ ko koy dawale. Ngir ñu defaru mbooloo moo xam ne nii dañuy bokk benn xalaat, di xàccandoo, di dóorandoo. Ba ca njëkk moom mooy teew gi. Ba ca njëkk moom mooy teew gi, mooy mbooloo mi fu mu soxlaawee nga ñëw nga teew. Dama koy joxe misaal ci gàtt rek, yi ci bari dama ko joxe misaal nag ci biir daara ji, sëñ Modou. Nga xam ne maanaam yaakaar naa daaira bi fi juddu, ñu di ko wax al awfiya bi nga xamee ne moom laa mujjee dégg ci conférence bi. Yi ci ëpp ci laa dellu. Ci bu may tudd mbooloo rek mu gën a gàtt, waaye mu gën a jege al aqrab. Dina tax ñu gën koo dégg, ñu gën a xamit li ñuy wax lan la. Mbooloo dañuy ànd am benn gis-gis boo xam ne nii moom la ñuy teg ci sunu kanam. Nga xam ne dañ naan tasaare xam-xam mooy sunu objectif masalan. Dañuy am hadaf, ñu ne sunu objectif moom mooy tasaare xam-xam. Ngir ñu def ko nag, dañ naan fu mbooloo mi soxlaawee dañuy ñëw teew. Lu mbooloo mi soxla it ñu fexe ba teewal ko. Fu mbooloo mi soxlaawee dañuy ñëw teew, waaye tamit nag saa yu mbooloo mi soxlaawee dara it ñu fexe ba teewal ko. Loolu nag buñ koy def, dañuy fexe ba ci biir mbooloo mi kenn ku nekk xam nañ capacité bi mu mane, mooy lim mane ci defar. Loolu kenn ku nekk da koy xam, ndax mbooloo moo demee noonu, saa yuñ dajee rek kenn ku nekk dañuy xam ne diw mii lii la mane, diw mii lii la mane. Su ko defee nag, ci li koy yàq bokk na ca moom mooy mbooloo mi xam ne yow mii lii nga mane, ba pare ñu def loola ko ba noppi defoo ko. Loolu dafay bokk ci li nga xamee ne moom moo koy yàq. Nga xam ne dañ koy tàmbalee ci qaa'id bi, zaimul jamaa bi, njiit li fa la ñuy tàmbalee. Buñ jëlee Cheikh Abdul Ahad teg ko mu nekk njiit li ci al muassasatul afiya, nga xam ne mbooleem ñu topp ci moom ñépp moom rek la ñuy roy, di ko xool nu muy doxee ñu di ko doxee. Loolu kon day dellu si kon ñu xam ne mbooloo it ngir ñu taxawal ko, bañ ne mbooloo ngi nii, dafay am njiit, waaye njiit loolu nag dafa war a nekk njiit lu mat njiit nag, ngir mbooloo mi dox, ngir mbooloo mi nekk xal boo xam ne nii Dafay xall mudilaat yi nga xamee ne moom la ñu am ci suñu société bi, wala machaakil yi nga xamee ne moom la ñu am ci suñu société bi. Dafay nekk koo xam ne nii njiit lu man njiit lay nekk. Loolu nag bokk na ci mbooloo yu bari yi nga xamee ne seenu ñàkk a dem am na, loolu moom moo koy waral. Su ko defee, bu ñu amee loolu ba pare nag, ñu am yoo xam ne ni nag dañ ko ci moytandikule, nga xam ne maanaam dañ ko ci dawale. Wax naa ko léegi, bu la mbooloo mi soxlaayee nga bañ a ñëw, loolu day bokk ci li nga xamee ne luy yàq mbooloo mi la. Ci lum la soxla lu ne, fexeel ba dox ca jëm ca. Ñu fexe it ba yi nga xamee ne dafay gaar doomu aadama ci xeetu puugarewu, ci xeetu wanewu, ñu moytandikoo ci biir mbooloo mi. Su fekkee ne da nga am alal, boo ñëwee ci biir mbooloo mi bu ko wane mukk. Waaye nag bu mbooloo mi laajee lu jëm ci alal nag, fexeel ba participer ci, ba ñu yëg ne participer nga ci. Ndax ñu xam ne it nag alal moom lu Yàlla di joxe rek la, te it nag saa su nekk bu la ko joxee bu ne mi ngi xaar nga séddale ko. Te it nag day loo xam ne nii it mënee su koo jox ñépp. Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ardi, la Alquran wax. Loolu moom moo tax ñépp mënuñ ko am. Naka noonu kon xam-xamit ci la bokk. Bu ñëwee ci mbooloo mi dañuy fekk ñoo xam ne nii, donte mbooloo mi nag mbooloom xam-xam la, donte xam-xam la bëgg a tasaare, waaye boo ñëwee ci biir mbooloo mi bul wane ne it maa fi ëpp xam-xam. Ndax loola it xikam ba waxoon na ne man arifa shay'an gaaba anka al ashya. Saa yoo xamee dara ba jàpp ne xam nga, xamal ne am na lu bare bare loo xam ne nii loo xamul la. Te Alquran wax na ne wa ma utitum min al ilmi illa xalila. Joxuma leen lu dara, wax joxuma leen dara ci xam-xam lu dul lu néew nekk. Kon boo toogee ci biir mbooloo mi ñuy waxtaane xam-xam, bul jaay sañ-sañum ne maa ëpp xam-xam. Man nga nag buñ la laajee xalaat nga joxe ca xalaat ci sa kem kàttan fi nga xamee ne foofu nga ca toll, waaye laa tujbir, bul ko forcer. Bokk na ci nag jafe-jafe yi nga xamee ne nag ñi ñuy wooye ay baaxis, loolu dinañ ko am, xeet yooyu ci la bokk. Mooy bu ñu toogee ci mbooloo dañuy wane wu ne man la. Niñ koy wane woo moom mooy dañuy fexe ba xalaat bu jógee ci ñoom dañuy defe ne force lii mooy li war a wéy, te déedéet. Loolu buñ ko defee dina bokk ci li nga xamee ne li yàq al awfiya lay nekk. Waaye mbooloo it kenn du fa dem di fa jaay ne maa fa ëpp at, déedéet. Loola it buñ ko indee ci biir al awfiya, bu boobaa al awfiya mën naa yàqu. Ay xalaat la yoo xam ne ni dañ koy nangul, wala maanaam at nga am yoo xam ne ni dañ la koy nangul ne yow kat yaa ëpp at fii. Waaye laa yaani ci ne it nag boo ñëwee ba ci mbir mbooloo mi da ngay forcer nit ñi ne ci ne man maa ëpp mbooloo, man maa ëpp at. Ëppi at taxuta def loo xam ne nii ki nekk tut tànk defu ko. Cheikh Abdoul Ahad bi muy créer lii di ko taxawal, loolu mënees naa jàpp ci zahir ne at yu néew la amee. Waaye boo xoolee lii da ngay xam ne lii ku ndaw defu ko, ku ponk la ko def. Boo xoolee xëri ji wala nga xool maanaam ñi fi jàngee, bu boobaa ci ngay xam ne nag ndekete déedéet du caagi nag maanaam ak ndaw nekk gim nekk ak ndaw rek tax na ba lii mënu ko réussir. Déedéet. Bi ñuy ñëw di ànd ak moom, loola ñun boobu loolu lañ ko jàppee woon, nga xam ne daanaka bokk na ci suñuy faayid yi nga xamee ne loolu ñun dal nañu. Nga xam ne boo ko xoolee jëmm ju koo xam ne nii ku ndaw la lay teg, ñu jéggal ma ci kàddu gi. Waaye nag boo xoolee jëf ju rëy ji ci ngay xam ne kii du ku ndaw. Te lislaam it dafay tashjii ci xale bi wala ci ki nga xamee ne maanaam moo toll ci tolluwaayu ñu di ko wax tu tànk, muy fexe bay feeñ di fexe ba ndax lépp lu fi réussir rek ñoom ñoo ko réussir, ñoom ñoo ko def.
Moo tax kon boo ñëwee ci biir mbooloo mi, bul wane wu ne man maay mag mi. Loolu boo ko defee di nga yàq lu bare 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 loo xam ne nii doo ko mën a defar. Te it nag nekk mag moom di wane ne man maay mag it nag, loolu moom ak ndofte ci la yem. Moo tax loolu kon lu mat a bàyyee xel la, loo xam ne nii war nañ koo dawalee bu baax a baax a baax ci bu ñuy ñëw ci biir mbooloo mi ak bu ñu bëggee defar mbooloo yiñ ciy dawale. Mbokk yi, mbooloo nag yenn saa yi ñu laajte ba xam lu sharia nangu la wala déet, nga xam ne dañ naan mawqifu sharia ci lii ñuy waxtaane nii te moom mooy aljamaatu. Loolu moom lu neex a layal la, ndax lislaam da ko fonk lool, indi ci ay ayatul qur'aniya yu bare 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 yoo xam ne ni bu ñu delloo ci alquran dinañ ko ca fekk. Boo demee ci suuratu Ali Imran, ci safxa wala ci aaya, raqmu aaya bi di 104, yaakaar naa su ma juumut, wala 103, danga cay fekk alquran ne: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ngeen ànd, ngeen takkuwu ci guumu Yàlla gii, nekk ci bu wér a wér a wér te bu leen tàqali ko. Loolu la alquran wax foofu. Ba mu yàgg, boo wëyalee tuuti ci biir même suura bi ba ci 1005 wala 105: wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat. Bu leen nekk di teqalikoo comme ñi nga xamee ne jiitu woon nañ niñ ko doon defee. Waaye lam teg ci aaya ba nag moo yéeme, mooy wa ulaika lahum adabun adim. Ndekete kon lislaam ci mawqifam dafa wax ne kon nit ki faw dafa war a tënkuwu ci biir mbooloo mi, sinon bu ci tënkuwut am wuugal mu tara tar tar moo xam ne nii moom moo koy xaar. Te it nag maal asafit gis nañ ne dunduk doomu aadama, doomu aadama munta dund te du soxlaak moroomam, maanaam te du soxla moroomam. Faw da ngay soxla nit ki, li ñuy tuddee al ishtirakiya, faw dafay am. Da ngay soxla nit ki mu soxla la, waaye doo soxla nit ki moom képp sax, waaye ñeneen ñi ci des da nga leen di soxla. Ba tax na kon yow rek mënoo dem sans ñeneen ñi nga xamee ne ñoom ñoo ci des. Kon loolu lu munta ñàkk la. Comme que suñ borom bi nag teg na ci mbuugal ne ku ko def ku ne mu dal la, kon lu ñu war a moytandiku la bu baax a baax a baax a baax. Nekk ci biir al muassasatul aafiya, muassasatul aafiya yi tamit di dajale am mbooloo, nga yaafus taxawee nele ne du ma ca bokk, loola it lu ñu war a daw la, lu ñu war a moytandiku la. Boo xoolee lislaam ni mu judduwoo ci biir li nga xamee ne moom la ñuy tuddee lislaam it, nga xamee ne maanaam mazahib yi ci nekk ñu wàcc ba ci tariqaat yeeg yépp, da ngay xool ni ñi ci réussir ñëpp mooy ñi nga xamee ne bi ñu wootee ne lii la, ñoom dañoo daw dem jëm ca, waaye tooguñ di xaar. Ñi xaar ñëpp dañoo perte. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, bi koy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko woo ci diine lislaam, bu ko neexoon mu xaar, waaye déedéet, xaarut. Bu ñu wàccee ba ci yoon wi tamit, sëñ Adama Gueye yaakaar naa, wala sëñ Ibrahima Gueye, bi sëriñ bi woote it, sëñ Adama Gueye bi sëriñ bi woote moom it xaarutoon. Naka noonu, noonu la demee ci mbooleem ñi ngay tudd ñëpp, noonu la demee. Assaabiquun assaabiquun ulaika almuqarrabuun. Ñi jiitu moom ñooñu saa su nekk nag ñoom ñooy réussir ci yëf yi, wala ñooy ñi nga xamee ne ñooy gën a jege.
Moo tax foo déggee mbooloo mu baax am objectif boo xam ne nii bu leer la te leen jëm di lu baax, doxal jëm ca, doxal bu baax a baax jëm ca. Rawatee nag ci koo xam ne nii kuy sàkku xam-xam la, boo déggee mbooloo moo xam ne nii dañuy woote woo ci jëm ci xam-xam, doxal bu baax jëm ca mbooloo moomee. Ndax wax nañ ne bokk na ci yi nga xamee ne yi ciy jariñ, yi nga xamee ne dinañ ci ñëw, nga xam ne maanaam boo duggee ci biir mbooloo yi ca ya cay jariñu, ya ngi cay jariñe, yooyu ca la bokk. Mooy da nga ca jële ay xalaat yoo xam ne ni yow amee woo ko woon, waaye keneen ki ci des moom moo ko amee, jox ko yow nga jàpp. Di nga ci jëlee xibra. Ba bokk na ci CV léegi sax, bu ñuy bind CV dañ naan bokk naa ci mbooloom diw wala bokkoon naa ci mbooloo am diw. Nga xam ne loolu ci nit ki buy bind sira zatiyam léegi da cay bokk ngir mu di ko def. Buñ dellu see ba léegi ci mawqif sharia bi, ci wax naa léegi wala takunu kalladina tafarraqu, di nga fekk it wala tanaaza'u fa tafshalu, ci ya ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Bu leen di xëccoo ba far di teqali ko, boo leen ko defee rek foofu ngeen di mujje. Ba tax na kon bu ñu duggee ci biir mbooloo mi it, ñu am lu ñuy daw. Li ñuy daw moom mooy maay jiite, maay feeñ, maay nangam, yooyu nga xamee ne dafay gaar ci mbooloo. Loolu it bu ñu bëggee xàll dara, faaw loolu dañ koy dawale. Faaw loolu dañ koy dawale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci ay ahadis yu baree baree bare yoo xam ne nii dafay dëgëral mbooloo solo si nga xamee ne moom la am. Da nga dégg xadis boo xam ne ni xaw ma ba xam xadis bi xëy na daif la wala saxiix la, ala kulli xaalin moom boo demee ci Al-Buxaari danga ca fekk mu ne la salaatul jamaati afdalu bi salaatil faddi bi 27 daraja. Mu wax ne julli mbooloo moom moo ëpp julli kenn ay daraja ci 27. Loola it maqaasidu sharia ci loolu moom mooy soññ nit ki ci mu dugg ci biir mbooloo mi, soññ nit ki ci mu dugg ci biir mbooloo mi, loolu moom mooy maqsad ba. Ndax di nga ci fekk yenn saa yi nit koo xam ne nii day ñëw ba ci biir jumaa ji masalan, waaye bëgg a wane ne man la, ak bëgg a wane wu fës, ak bëgg a wane wu maanaam, loolu moom mooy waral ba day toogee nale bañ a ànd ak mbooloo mi di julli. Moo tax bu ñu xoolee ci mazhabu imam Malik, da ngay gis ne moom ki nga xamee ne maanaam moom moo def loolu, nga xam dafa jëw ba ci biir mbooloo mi taxaw fale di julli, dañuy jàppe ne kooku moom ak jullem baaxut. Loolu mazhab Malik, donte mazahib yi ci des dañoo wax ne foofu moom Malik dafa taral ba mu ëpp, waaye ñoom noonu lañ koy jàppee. Li ko waral nag moom mooy maqsadu sharia ci maslahatul amma, loolu lay xool. Nga xam ne maanaam mbooloo mi rek moom moo am solo ci yëf yi, waaye lu dul mbooloo mi amul solo. Te it nag daa mel ne it nag yërmande Yàlla it mi ngi ci mbooloo, ndaxte yadullahi ma al jamaati, loolu it la xadis ba waxoon. Day mel ne sun borom bi tabaraka wa taala, nit ñi bu ñu booloo woo ngir mu teg ci loxo mu puus dafay yomb lool, maanaam ngir yëf yi dox dafay yomb lool. Wax naa ko léegi, mbooleem ñu réussir ni ñu réussir ak fii àdduna tollu léegi, faw maanaam nga am mbooloo moo xam ne nii moom ci ngay dox jëm ca pour nga réussir, réussir bu gàtt. Loolu moom mooy li gën a gaaw.
Sunu tariqa bii nga xamee ne moom la ñu nekk, li muy tasaaroo wala li muy réussir ba nit ñi di ko tudd, donte gaa yi nag dañuy wax naan Sëñ Tuubaa rekk la, waaye loola it ci sama xalaat bu gàtt man damay gis ne ak njuumte la. Dama naan sëriñ bi moom moo defar lépp, waaye nag am na ñum ko àndaloon ci biir defar boobu, mag ñu baax ñi am mbooloo lañ. Ndax sëñ bi bu ñu fàtte ne ci biir mbooloo yooyu moom moo waraloon it mu daal di am ay mbir yoo xam ne da ko créé woon. Nga xam ne boo waree jàng alquran danaan demal ci daara Sëñ Abdourahman Lo mu jàngal alquran. Boo waree jàng xam-xam kazalika mu yóbbu la ci benn ca Maam Cerno wala benn ca Maam Mor Jaara wala ci sëñ Amsatu Jaxate wala ci sëriñ Mbàkke Buso. Te loolu moom moo tasaare yoon wi. Li ko tasaare loolu la, bokk na ci li ko tasaare loola ca la bokk. Moo tax am na ci baat yooyu faaw ñu di ko daw, di ko moytandiku lu bare bare bare. Mag ñi dañoo liggéey te ñoom ba ñuy defit nag sëriñ bi ci boppam loolu la xamoon, ndaxte loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu la fi indi, sunna su mel noonu la fi indi woon. Te nag sëriñ bi du def loo xam ne nii day wuuteeg sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom moo ko waral. Kon mbooloo lu munta ñàkk la ci bu ñu bëggee defar dara, faw ñu boolowoo, faw ñu ànd. Bu ñu xoolee tubaab yi, bokk na ci seenu réussir gi nga xamee ne fi lañ toll nii jëm ci mbirum àdduna, mbooloo gi ñu booloo, loolu moom moo ko waral. Ndaxte bu ñu laajee, bu ñu soxlaayee dara, kenn ku nekk bu génnee, bu boobaa ngir ñu réussir ci la ñuy def day yomb. Diggante xeex bi nga xamee ne moo am ci diggante Russie ak Ukraine, pourtant base bi bokk na ci moom mooy mbooloo moo xam ne ni dañoo jug bëgg a téye àdduna bi yépp ci seen loxo, am beneen mbooloo mu jug ne ko déedéet. Mbooloo moomu nag ñoom bu fekkul woon ne mbooloo wuñu, kon bu boobaa moom OTAN dañuy dal ci seen kaw rek tasaare leen ñoom ñëpp mu jeex. Waaye ñoom fexe nañ ba ñoom it ñu def booloo, ñoom it ànd ngir xeex li nga xamee ne moom la ñu amee, mooy waa Russie. Russie li muy dal ci kaw Ukraine lépp, Ukraine di defe ne fa mu bokk ci OTAN ñoom dinañ ko mën a jàppale yooyu yëpp. Ñoom xam gi ñu xam ne ñii am mbooloo lañ ñoom it, loolu moom moo tax ñoom ñi ciy teey di ci teey bu baax a baax a baax. Waaye bu fekkoon ne moom képp la, nga xam ne Chine bokku ci, Iraq bokku ci, ñu baree bari ñu ngi ciy tudd, ñu ne maanaam ca biir groupe booba ca la ñu bokk, xëy na boo laalee kii kee mën naa juddu yi demee noonu, nga xam ne daanaka dañ koy tuddee guerre mondiale. Loolu moom moo waral kenn ku nekk teey jël sa di ci def nànk. Kon yooyu yu mat a xam la. Ñun al awfiya buñ nekkee benn, nekk mbooloo mu rëy moo xam ne nii maanaam lu ñu laaj kenn ku nekk da koy indi. Bu boobaa mën nañoo dem ba fépp fu ñuy tudd mbooloo ci aalam bi nag laa la wax, bul gàttal gisin wi ci yoonu murit ak wala fii ci Sénégal ak déedéet. Mbooloo moo xam ne nii mën nañoo jiite Sénégal, weesu Sénégal dem ba jiite aalam bi yépp, loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la ci bu wér a wér a wér, ci gisin wu sori woo xam ne nii kenn ku nekk liñ lay laaj boo koy joxe ba noppi tamit nag ñu am qaid comme ni ma ko waxee, boo xam ne nii bu mën a laaj la ba noppi fa muy laaj mu xam li muy laajee, xam ni muy laajee it, xam la muy laaj fan la ko jëmee. Boo boobaa yu bare bare mën naa saafarawu, te it résultat bu bare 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 boo xam ne dinañ ko ci gis bu boobaa moom lay nekk. Loolu nag ci yoon wi ñu nekkee muy tariqatul muridiyya moom moo ñu ko jàngal. Cheikhul Khadim bi muy tabax jumaay Njaareem ji, bu ko neexoon mu jox ko kenn rek mu tabax ko, waaye dafa fexe ba dafa ñëw, maanaam dafa fexe ba ñun murid yi ñu fexe ba kenn ku nekk di joxe, maanaam di génnee la nga man nga di ko joxe ngir mu nekk mbooloo. Jumaay Tuubaa ji fi mu ne Mënee suta tudd kenn ne kii rek moom moo ko tabax ba mu jeex, dañ naan yoonu murit moo ko tabax. Jumaay Masaalikul Jinaan kazalika, ak yu demee noonu yu bare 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 bare. Loolu nag lam ñuy dimbale moom mooy dañ naan mbooloo murid rek la ñuy wax. Moo tax kon ngir ñu réussir ci suñu àdduna ci wàllu réussir goo xam ne nii réussir fi ñu bëggee la, rawatina ci xam-xam bii nga xamee ne moom la ñuy yëngu, dañuy fexe ba saa yuñ la laajee luñ la laaj nga indi ko. Buñ la waxee ne la demal nga baxs ji, demal nga baxs ji nga indi baxs bi. Buñ la waxee ne la toppal baxs bii, toppal baxs boobu. Buñ la waxee ne la tàppe ko, tàppe ko. Luñ la ci wax nga fexe ba def ko. Loolu moom mooy tax réussir biñ ci bëgg ci biir jëm ci loolu bu boobaa mu mën a am. Ma xam ne muassasatul afiya bii ñu ne nga xam ne maanaam hadaf bi moom mooy dirasa al islamiyya, ba noppi tamit nag baa tarbiya ngir mu sotti. Benn moom mooy qaayid bi dafay wane woo loolu, wax naa ko léegi, dafay wane wu ne maanaam man nii laa mel ci wàllu nam mel ci am xam-xam, waaye ba noppi nag amugu yaru lool. Boo xoolee Afiya, may faral di wax ne bi mu juddoo yàggul lool, ndax 2006 la, yaakaar naa sëñ bi 2005 la ko créé woon, ñun 2006 lañ fi ñëw. Ak léegi xoolal, maanaam def leen baxs boo xam ne ni baxs bu xóot la, ngeen xool ñi fi jóge bi ñu paree ana ci lan lañ nekk. Loolu lu mat a def la. Ñoom Cheikh Abdou Samad Lo yaa ngi may dégg, loolu lu mat a def la Cheikh Abdou Samad. Maanaam gaaya bi, gaayatul aafiya boo ko xoolee xool ko, ay nit yoo xam ne nii li aafiya bëggoon ci, wala ñu bari sax lay wax ngir ma wàññi ko, dama naan ñu bari ci ñoom ñi nga xamee ne comme ni Cheikh Abdoul Ahad Bousso Afiya bëggoon ñoom ñu mel ko ci wàllu jàng ak jàngale, ci la ñuy dox booba léegi. Boo ci génnee sama classe gi nga xam ne dañuy taxawaalu képp, ñi ci ëpp ci loolu la ñuy yëngu. Te it Cheikh Abdoul Ahad ay xelam ak xalaatam ak yépp daanaka ci loolu rek la jëm. Amul beneen hadaf bu dul jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam ak mbool fexe ba ñëpp tasaare ko, ñëpp tasaaroo, maanaam ba xam-xam tasaaroo ci fépp. Xam-xam bi buñ ko tasaare ci biir Sénégal képp wala ci biir Touba képp, nan ko yaatal mu génn aalam bi yëpp jot ci, ñëpp di wala aalam bi yëpp di dégg al aafiya. Li aw gisin la woo xam ne nii bu nu booloo woo ànd mën nañ cee réussir bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi gàttal foofu suñuy kàddu, di gërëm ñëpp te di leen sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba noppi it nag mu jéggal ñu ci rëcc-rëcc yi nga xamee ne amee nañ ko ci biir waxtaan bi. Xëy na mënoon naa gën a yaatu, mënoon naa gën a tawfiixe ci gën a leer, waaye nag maal asaf ki ngeen tànn la. Kon ñu santaat Yàlla bu baax a baax, ñaanal Cheikh Abdoul Ahad bu wër mu yàgg fi lool te wér, ak yàggam ak njariñ la ci tarixal muridiya ci Sénégal, waaye ci amma al islamiyya bi yëpp. Kon Sëriñ Modou, ñu gàttal foofu kàddu gi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Khadim, wax dëgg Yàlla mel na ne liñ soxla woon ci tomb bi lépp matal nga ko comme niñ ko bëggee woon. Ñu lay ñaanal Yàlla suñu borom gën a yokk xam-xam bi, gën la kattanal ba lépp loo xam ne bëgg nga ko def ci toolu xam-xam rek, Yàlla sunu borom tawfeexal la ba nga defee ko na ko bëggee. Ñu lay santaat bu baax rek ci turu daara ji yëpp rek, ci njiital Sëriñ Abdou Lahad ak lajna bi nga xam ne moo doon taxawal waxtaan yi ci depuis bi nga xam ne koor gi commencé ba léegi. Ñu ngi lay sant ci seen tur bu baax a baax, di feeñal it seen mbégte mu ñu am ci taxawaay bi nga am nii ak jàppandal gi nga xam ne jàppandalal nga leen ko liggéey bi. Waaye wane ne it da ngay kenn koo xam ne ci daara ji nga bokk, maanaam wóoroo di toog sax bañ lay woo, waaye da ngaa jàppee sa bopp koo xam ne daara ji da laa war di digal ngay def. Kon loolu ñu ngi la ci sant bu baax a baax. Waxtaan wi it xëy na du jar ñu ci Yaatalaat lu bare bare, ndax dañu wax ne fa maasa ba'dal xaq illa dalal. Mbir moom leeree ba noppi leer na, waaye lu leer ba noppi nga ci gën di leeral mën naa jur ak réeral. Kon daal duñ def dara lu dul exemple yi nga xam ne jox nga ñu ko ci wàllu mbooloo, waaye wàccee ko it ba ci daara ji, maanaam lépp rek mën naa wax ne génnul daara ji. Ñu lépp loo xam ne rek wax nga ko ci loo xam ne luy jëmale kanam am mbooloo la, ak lépp loo xam ne luy tax mbooloo mën a def ab jubluwaayam la, lépp rek Yàlla sunu borom tawféexal mbooloo mi nga xam ne moo sos ji daal mi al munazamatul awfiya bañ defee ko nañ ko bëggee. Ci biir waxtaan wi it leeral nga ci ahamiya bi nga xam ne mbooloo am na ko, mooy te génnul rek wax ji nga xam ne Yàlla sunu borom wax na ko ci alxuraan, ndax mbir moom importance mooy commencé rek, wala loo xam ne ci sariya la, sariya la ñu am àtte, importance am gi ma ngay commencé rek ci Yàlla sunu borom nee na nang wala digli na ko wala tere na ko. Loolu rek day wane ne mu ànd lu am importance la, waaye tàqale ko it lu mat di moytu la, ndax wala tanaasaxu fa tafsalu. Ak it conséquences yi nga xam ne ñàkk ànd dana ko jur, mooy aaya bi nga tudd léegi, wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahum bayyinaat wa ulaa'ika lahum azaabun aziim. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon daal wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte lool lool lool, wax dëgg Yàlla am nañ mbégte lool, di la santaat bu baax a baax te di la gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoo doon teewlu waxtaan wi ñoom ñëpp rek, depuis nga xam ne koor gi mi ngi commencé ba léegi ñu ngi koy ànd ak ñun, ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci site internet bi di Al Afia TV yëpp rek, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Xam naa balaa ñëw yëkkati jotaay bi, dañ leen bàyyiloo xel jotaay waxtaan bi nga xam ne moo war a am suba incha allah, muy al istimaarul fikri an nataij wal axtaar, ñu ci war a ànd ak al mudir Sëñ Balla Mbeng, muy ku ñu xam bu baax a baax ci wàllu xam-xam. Baye Serigne Ndiaye Guédé moom moo koy dalal incha allah taala suba ci bu 5 waxtu tegalee 30 minute incha allah. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom defal ñu ak dégg ak topp te defal ñu ak fekkee. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa